Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Wa min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allati yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Maa ngi feddali sama wëllëre. Yow mi mokkal alxuraan, yaa tari jës bu samay bu bay riir cuun. Yàlla dala gërëm du nu gis ci su bàmmeel. Bisu keroog ba nga gën a sey àdduna ci dara duniya, Jibril taxaw naa la yaa rasulullahi, walbatiku na la wi cuun, yow la Bamba wóolu. Alhamdulillahi malikina wa salli allah muhammaduna. Ku lay mën a sant man day raw naa man nang ferli ci li nga santaane. Dama diyalaahu cuun fajal nga ma mer. Ba Cheikh Ibrahima cuun wootee la fóore yëpp jóg sunu sang yi jooy fa ba saabu yi xabru ngoo ñaa ngay baal Rahmaan. Ku dem loo njéen cuun yaay fellax, yow da yaay mu géej gu neex ngim ndox. Ku la naan bi limbaane wallahi dootu jóg di fab naan di say si di rotaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax. Di nuyu njabootu Baye Ibra Thioune Samba Naar te Serigne Saliou Thioune teewal leen fi ànd ak ñi mu àndal.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salaamaaleykum mbokk téléspectateur Lamp Fall TV.
Lépp ci sa mbaam ak sa baay. Yal na barke bi, baatin bi, sayir si lépp Yàlla indi ko ci seen kaw. Ak lu mu meññal nag ak lu mu bokkal.
Léegi Baye Ndiakhate, li ñu doon sàkku maanaam mooy lan moo waral Cheikh Ibra Fall doon bàkkantele Cheikh Ibra Thioune Samba Naar ne ko yaay yilimaani barsàq?
Maa ngi ñëw la coow ci laa jëm de. Yor yor bi ma nga taxawoon fële ni Yaaram Mbay, mu ni ko Faal Njaga. Yaaram Mbay, mu ni ko Faal Njaga. Mu ni ko ana mu teg sartan, mu ni ko mi ngi Faal. Mu ni ko ana Mudu Mbay Saa, mu ni ko mi ngi Faal. Mu ni ko ana Muti Mudu Cam, mu ni ko mi ngi Faal. Mu ni hee hee, ana Ibra Cuun Samba Naar yilimaani barsàq, ñu ni ko mi ngi Faal. Loolee da ko liggéey ba am ko, moom dong la Cheikh Ibra taxawal ni yilimaani ji néew mu jullee nga texe.
Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp. Fas yéene wax tuuti rek ci jëmm joojule. Kii wax ak yéen nag mooy dong bu ñuy wax Amdi Touba Ndiaye. Baye Ibra Thioune Samba Naar doon sama xaritu wayjur, ñu bokkoon nekk ci Cheikh Ibra. Ngeen seere nag ni lépp lu ma ci wax dëgg lay doon, ndax yoon wi ku ma ci ñee nekku fi, ndax sama maam ak sama baay lépp Cheikh Ibra la ñu, te xam naa cër yi ñu fa am. Kon lu may wax ci nit rek dëgg lay doon. Jëmm ji ñuy wax nag am na tuuti lu ñu xam ci moom, ndax gone woon ci kanamam lu yàgg yàgg yàgg, daawul jóg sama néeg bàyyi lu bari. Mu doon kenn ci niti Yàlla yi, te ku ko xamit xam ne li ma wax loolu dëggu la. Nitu Yàlla piir la boo xam ne amul werante, yor defaruk Cheikh Ibra Fall gu mat goo xam ni ñi ko xam ñépp xam nañ ni am na cër bu ko Cheikh Ibra jox.
Ñu ngi leen di ziyaare kenn ku ne si turam ak santam, Di leen ñaan Yàlla li nga xam ni si lañ bëgg a jublu, Yàlla nañ ko def dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Maanaam sunu doom ji nga xam ne mooy sëñ Saliou Thioune, di doom si sunu xarit Cheikh Mor Talla Thioune, moo fi ñëwoon rek di am ay yu mu bëggoon ci suñu. Loolu nag moom dana ko yomb trop, ndax moom xale bu yaru la, xale bu baax la, te tam jox nañ suñu cër. Ñu ñaan Yàlla tamit ki nga xam ne mooy papaam di Cheikh Mor Talla Thioune, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci xilaafa gi. Na ko doon ñaanale suñu xarit Alsaan Thioune, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla tamit Yàlla yàggal ko ci xilaafa gi, te tam ubbil ko ci ay bunt yu wér yoo xam ni dana dépassé sax ay xalaatam. Waaw, maanaam nag ndax xam nga ki nga xam ne dañoo bëgg ñu wax ci moom mooy sunu papa Ibra Thioune Samba Naar. Kooku nag man li nga xam ne moom laa am ci moom ci souvenir dafa bari.
Man mii maa ko wax, man Njaxat Njaay. Yaaram mu ne ko Fall Njaga, mu ne ko Touba de kër la, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kees day njariñ de wanag la, mu ne ko waaw. Mu ne ko kees gii laa def muy fekk ba muy natti guy texe gee sa maama jiitu. Yéen a fa dul dem, waaye man dinaa fay dem de, ndax man li ma jaayanteeg moom, dégg nga li ma la wax, simis bi ma jox dama bëgg ma fi jógee bu ñu ma sangee ba noppi ji jiital ko fab door te fab pirkal, waaye bu ma pirkal bi féetee ko, bu mu ko féetee kaw de noo ko na simis bi jiitu.
Simis boobu nu mu la ko joxe?
Ma lu ma ko joxe keroog ba ma koy primé di ko wax lii may wax fii la jikko yàgg ma ni ñokket génne mbubb bi ñu ci sag ñëw ko ba mu pees bi grand mbubb bu weex la bu ñu ñëw ba mu si ñu def simis bi sol jiital ko, mu ni ko sumee ni ma solal.
Cër bu ko Seex la jox nag mooy bi ko Yàlla jox, loolu laa ci jublu, ndax lépp Yàlla la. Kenn mënta baax, kenn mënta defaru, kenn mënta am lu gën te du coobare borom bi subhaanahu wa taala. Kon la ma amee ca Yàlla da koo jaarale ci Cheikh Ibra, muy koo xam ni ma ko waxee, Cheikh Ibra ko defar ba mu mujj moom ci boppam di defaree. Defar na aw nit ñu bari, xëcc leen aw nit ñu bari ci saayir ak ci baasin, ba Yàlla dogal Serigne Touba tubaab bi ay soxla ay soldaar ba ñu jaaxle ba jaaxle. Blaise Diagne moo leen wax ni sëriñ bi ngeen yóbbu woon def ak moom 8 at Gabon te mënalu leen ko dara, sëriñ boobee bu ngeen fexee ba mu jox leen ci waa këram, Yàlla mën na leen jox ndam. Ña Cheikh Ibra Fall joxoon Baye Ibra Cuun ca Mbanaar ca la bokkoon, te ñooñu kat ñoo xettali France waaye ñoo jot Afrique.
Ndax ñun xale bu ndaw lañu woon temps yi nga xam ne suñu baay Alaaj Dudu Gay ñu daan yónni, mu fekkoon kan ak ñu ko daan fekk ci këram gii ndeysaan, mu nekkoon góor gu am personnalité, ku am xam-xam, ku bëgg boppam tamit, comme ni doomam yi nekk ta tooge rek, ku daan jaamu Yàlla aussi. Ndax man à chaque fois ma daan dem foofu ci këram, dama koy fekk ci pantre bi mu toog kër kurus yi ak téere yi. Loolu nag day wane ni kon góor gi moom jaamu ko ci Yàlla la woon. Maanaam pour gën a firnde sax jaam moom Yàlla am boobu sax, man sama bàjjan bi ñuy wax Adja Fatou Wade doon nettali woon na ma ne ma moom bi nga xamee ne sunu président Senghor bëggoon na nguur gi, dafa ñëwoon di ñaanlu fii si maam El Hadj Modou Ndiéguène. Maam El Hadj Modou Ndiéguène nag ne ko bala ngay dem na nga dem si góor gi Ibra Thioune Samba Naar mu ñaanal la. Te xam nga nit Yàlla yi rek ñoo xamante. Kon moom sunu maam Ibra Thioune Samba Naar ñëpp xam na ni kon ku bëri woon xam-xam la.
Waaw, keroog la ko ni sumeet ni ko ni ma am sol ko.
Ngir xasida gi nga defoon ci moom.
Waaw.
Moom waaye moom taxawaayam fii ci Thiès ak nit Yàlla yi fi nekkaloon ak yenn seex yi moom nu mu demee woon?
Mu xanaa fooxa leen ca kaw.
Moom dégg nga ko li ma la wax. Sa maam moom la Cheikh Ibra ci boppam taxaw nii ni maa ni barsàq gii. Néew bu mu jullee nga texe ko fi ma saa amum néew di nga bëgg mu kii. Néew bu ñu tëral ci armeel ba mu fab gémmiñam ji teg ci mbaggam mii, bu nee sul leen ñëpp jooy. Sa maama ko liggéey fii.
Moom Cheikh Ibra Fall moo ko defoon, ku mu jullee rek nga texe.
Waaw, fii ci pàkk bii.
Penc mi dégg naa moo ko njëkk a jullee bi ko Cheikh Ibra Fall.
Waaw, penc mii kay néew bu fi ma saa dugg kàll ga wan fële ak guy ga, néew bu fi ma saa dugg moo lay tiim, moo lay tiim, moo lay tiim. Néew bu mu jullee nga texe. Moo tax man simi sampee dama koy fab di ko fab, ndax dama bëgg bu ma fi jógee ñu fab ko jiital door a fab perkaal di teg ci kaw.
Loolu rek doy na cër. Baye Modou May Issa mook Baye Ibra Thioune ñoo demandoo woon armée, bokk maanaam ñoom la Cheikh la joxe woon. Cees gi Baye Ibra Thioune a ngi fi woon, Baye Mut Sekk Sarsang, Baye Yaram Thiam, Baye Mut Seen, Baye Moussa Ndiaye, ñooñu Cees gi lañ mujj bokkoon ci soldaar yi Sëriñ Cheikh Ibra Fall joxoon Sëriñ Touba. Ndax soldaar yi Sëriñ Touba doon laaj 313 la woon. Cheikh Ibra Fall la ci ëpp lu mu joxe. Mag ñi sax dañu xawoon mel ni luy gàntal ndax fi sëñ bi jaar ak nasaraan bi, waaye keroog ba mu duggee ne pop Cheikh Ibra dafa wax ne ah doom, su ma ca tolloon de maay dem, daal di joxe ñaari doomam muy sëriñ Abdoulaye Fandar ak sëñ Basiru ak Baye Ibra Cuun Samba Naar ñoom ñi. Loolu ma ni doy na doy na doy na doy na doy na doy na cër, doy na daraja, doy na ndam. Ànd ak doomi Cheikh Ibra Fall dem armée, loolu doy na, doy na sëkk. Loolu moom ñëpp nangu nañ ne lu am la. Baye Modou Mbaye nee na ma keroog ba nga xamante ni sëñ bi laaj na soldaar yi ñu seet leen, ñu ñëw mu toll ci 200 soldaar ak 88. Nee na ba nu sëñ bi jullee ba noppi nu dugg saxaar, ginnaaw bi la woolu Cheikh ni ko sëñ ni ko sa borom jëy sun la ma wax lim bi xeexoon Badar.
Waaw, kon boog looloo tax ma ne man loolu laa maanaam souvenir boobu daal am naa ko ci moom. Te xam nga diggante maanaam waa Njëgën nee nag maam Ibra Thioune Samba Naar mooy diggante rek sunu maam El Hadj Modou Ndiéguène ak maam Cheikh Ibra Fall, wala diggante sunu maam Ahmadou Baro ak Sëñ Touba. Ndax man benn bi damaa dem sa maam Modou Ndiéguène am lu ma koy laaj, mu ni ma relation bi nga xam ne moo amoon sama baay daal ak Sëñ Touba, moom bi nga xamee ñëw na fii kër commandant, nee na sama baay la wax ni que moom la woolu woon mu ñëw. Nee na man maa ko gunge woon nag. Nee na ba ma demee nag man la mu waxante sama baay ca biir néeg ba xaw ma ko, wante la ma fekk daal mën naa la ko wax. Mu ni ma daal Sëñ Touba nit la woon koo xam ne ku ndaw la, te tamit daawul toog minute ak moroomam te taxawul ci sa kàbbar. Bu kàbbaree ba pare julli ñaar ràkka, jël kaamil bi ñaar jàng alxuraan. Mu ni ma sax kaamil boobu sax moom mayoon na ko sama baay.
Mënees na ci jariñu ba tey, ndax moom bu doon mbubb bu ñuy sol may moom la fab Cheikh Ibra fab jiital ci kawam jëkk door caa teg leneen. Waaye moom amul lu mu xam te ni dend Cheikh Ibra ci boppam dend la woon ne yow de Cuun Samba Naar ak loola amul. Moom bu doon mbubb ma ni mooy simis ba da koo teg ci kawam ba pare door a fab leneen di ca teg. Waaw, moom bu doon loolu, bu doon te ni mbubb moom da koo fab teg ko ci kaw ba pare fab door a fab loola jiital ci. Ka ko ñaareel muy borom lu wen gee. Waaw, waaye sa maam bu ko tëkkaleeg menn maam, bu ko tëkkaleeg menn maam, li may wax dama ci amu fit de. Daa dem ba fa góor ñey tibb mu tibb fa. Waaw, moog yanam boobee nag gisul kenn ku ko attan ku dul Cheikh Ibra, moo waral àndam ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal di koy yóotu nag dar.
Nee na keroog Cheikh Ibra Fall moo toj daaraam ju ñuy wax nduppa, génn ci 25 góor. Soo ko boolee lépp mu nekk 313.
Ndax nee na lim boobu ñoo xeexoon Badar, te lim boobu la ma sunu borom xamal ni bu ñu demee France am ndam. Baye Ibra Cuun Samba Naar bokk ca jàmbaar ya sax nag, ndax dama daan fekk seen waxtaan. Waaw, kenn ku nekk la nga daan rôle ya nga daan joué ci armée ga, dañ daan toog bu ci ëttub Sëriñ Asan bi di ko waxtaan. Baye Ibra nag bokkoon ca soldaar yi gënoon xarañ ci wàllu xeex, boole ko nag yor baatin. Guddi gu jot su musaan tëdd day jokkook Cheikh Ibra guddi gu jot. Loolu ñi àndoon ak moom ñoo ko doon seere, ndax man fekkewuma ko, fekkul sax ma juddu, waaye nag mag ñi mu àndaloon ñoo ko daan nettali, te man te mag ñooñ nag ñooy suñuy way jur noonu, ndax dañ daan toog may toog seen jotaay. Baye Ibra nekkoon koo xam ni li ko Yàlla mayoon ci wàllu baatin mu ne su la waxtaanee lépp la ca dolli ko. Koo xam ne bii jiite nga Chérif Assane ay at, jiite maam Saliou Fall bàyyi sëñ Cheikh Ngounda ay at, ñuy doomi Cheikh Ibra yoo xam ni ëpp leen cër ci Yàlla yombul, ngay taxaw ci seen kanam ay at, loola cër gënu ko màgg, te jiite na ko fii ay at. Loolu moom ma fekke Chérif Assane di taxaw ci ginnaaw mu ne ci kanam moom sëñ Saliou bàyyi sëñ Cheikh Ngounda. Kon loolu cër mënu ko weesu, te loolu Baye Ibra Cuun def na ko at yu bari bari bari. Chérif Assane wóolu woon ko lool ginnaaw Cheikh Ibra. Bu Yàlla musaan def nit wàccub liggéey ba mu dem ca, ba mu jullee ko, ba ñu ñaanal ko, mu dem ca rob ba, danañu gis mu dugg ci biir armeel bi, maanaam dugal ci boppam, sëpp ñaari loxoom dugal boppam ci armeel bi, di wax nuy dégg li muy wax nag duñu ko xam ndax dañuy dégg rek dënn bii riir. Waaye wax nañu biñ ko laajee loo ci jublu, dafa wax ni malaaka yi nga xam ne ñoo koy fekk si ci bàmmeel ñooñu lay waxal, di leen xamal mooy kan, di leen xamal kan la yaakaaroon. Loolu moom fekke naa mu di ko def moom, loolu lu luñ ma nettali fekke naa loolu.
Nee na ba mu ko seetee fële kër commandant, nee na kaamil boobu mayoon na ko sama baay. Mu ne man xaw ma sax, xam naa mu naan la Cheikh Omar Ndiéguène dafa yaakaar ne moo yore ko ba yoroon kaamil boobu. Kon boo xam ñu xam ne kon relation Ndiéguène ak maanaam sëñ Touba yàgg na, relation Murit ak Baye Fall fii wala Murit ak Tijaan yàgg na. Mais nag suñu relation yëpp mooy dëkk bu rafet, defalante lu baax, waxante lu baax. Suñ mbokk moo sëñ Mortala Thioune mi lu baax rek laa xam ci moom. Kilifa la, lu baax lay def, moom lay wax, moom lay def loo doom ji sëñ Saliou. Xam nga loolu li gën a firnde loolu, sëñ Saliou mii soxna am na soxna soo xam ne mi ngi ko takkee biir Njëgëneen. Kon loolu day wane ni benn sot si la ak def si la benn la kon boobu ñu ngi
Ko ci dënnam.
Moom dégg naa kenn mësu koo jàng sax maanaam kii maa ko maa sut maa raw.
Ñu xalaatu ko, xalaatu ko. Moom kay coon yàlla na ngeen dese barke ba ak fan ba ak baax ga ak leer ga.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Sa maam de ŋàbb aw sunguf wala araf di ko jaay, xel xalaatu ko. Ku dem fi moom kay da ngay bëgg loo sàkk yóbbu, waaye doo seet loo koy jéem a jaay daraja.
Ndeysaan.
Te xam na ma jëgg njaay sa maam moo jëkk a yeewi ab gàtt ni waa dëkk bi ñëw leen, Ibrahima Fall ngi, bu nu ko jébbalul jox ko sunu bopp, baatin bi ci dëkk bi lépp dina ko fa yóbbu ko Sëñ Bamba.
Laa ilaaha illallaah.
Dégg nga loolu moo waral ak ànd ak moom mel man mii di taalibe boo xay ab sagara la laawan bu ma masaa cof ndigal bii may bëgg a dox di la ko def seede, day seede sama digg ak moom ba tax garanté naa la.
Waaw, moom mooy
Def na ko sax Touba ba am ca ilimaan boo xam ni moom gisewu ko woon noonu, ndax nitu aqiiqa ak nitu sharia bokkuñu, ndax loola deesu du lu ñuy wax ci mbooloo, waaye nit ak cëram nangul ko ko rek te yor li nga yor yow. Loolu moom Baye Ibra daana ko def nu fekkee. Mu doon jëmm joo xam ni Madina Fall, ni ma ko waxee léegi, Kawsara Kër Cheikh moo leen daan jiite jullit it bu ne. Sëriñ Assane taxaw ci ginnaawam, sëñ Saliou Fall taxaw ci ginnaawam, bàyyi sëñ Cheikh Ngounda, kilifa yu baree baree bari taxaw ci ginnaawam. Te nag dafay am ñoo xam ni ku leen jiite rek dootoo ko ndaw. Am na ñoo xam ni seen ilimaan yombut, te xam gu ma xam Sëriñ Assane Doon ilimaanam yombut. Waaw, ndax daana wax ne man Asan kat sama ngàng mi ku ma ko teg nga defee te daana topp moom ci ginnaaw si, maanaam am ngàng mooy ab dënn. Daana wax ne dënn bi ku sama dënn bi ku ma ko dóor nga daanu. Te sëñ Ibra Coon Samba Naar daana taxaw ci ginnaaw, daana taxaw ci kanam Sëriñ Asan taxaw ci ginnaaw. Kon day mel ni su ko atul li sëriñ moom waaye falal na ko. Kon Baye Ibra daal jëmm la joo xam ni ak defaram du luñ mën a waxtaane ba mu jeex. Damay mel ni damay wàcce sama kàddu, soo amee laaj nga laaj ko, su ma ko xamee tontu ci. Lu ñëpp nangu la, waaye fi mu ko jëlee lees xamul. Loolu nag ku ko dégg mën na laa jaaxal, waaye Yàlla moom mooy jëf ci coobareem lu ko soob. Te xam-xamu diraaye yaakaar naa ne sëñ Saliou noonu lañ koy waxee, loolu kenn du ko jàng, Yàlla la koy jox. Barab sàngam la jàng it nit mënulu ko wax, du mbokk, gisuñu mbokkam mu ko xam, gisuñu jàmbur bu ko xam. Kon xam-xamam xam-xam bu bàyyi ko ci Yàlla la ñëw ci moom. Mooy li ma doon wax léegi rek, xam nga wax ak i malaaka kenn du ko jàng. Yéen sëñ Saliou yaakaar naa ne dañ nga réer, waaye jàngu ko fenn. Wax ak malaaka kenn musta dégg fu ñu ne barab sàngam dañ ko fay jàngale. Te moom wax na biñ ko laajee dafa wax ne malaaka yi lay waxal. Kon loola du xam-xam bu ñuy jàng, xam-xam la bu ko suñu borom jox. Kon daal loolu daal sëñ Saliou ñu jàpp ni mag ñi moom xamuñu fu mu jànge, xamuñu ku ko jàngal, xamuñu xam-xamam fu mu ko jële, te am xam-xamam moom ñëpp nangu nañ ko, ndax daana ko jëf nuy gis. Ku nekk imaam ku ne xam na ne am na xam-xam, te imaam la woon ba noppi nag xam ak imaam moom xam-xamu charia la, waaye la ca des ku ko fekk këram ak aajo mu faj ko, ku mu saan jaxasoog moom rek faj na sa aajo, waaw, ci saayir ak ci baatin. Kon daal Baye Ibra kenn la ci magi Cheikh Ibra Fall yi, waaw, ku Yàlla dimbali la. Yal na Yàlla taas na ci barkeem te guddal seeni fan ba lii ngeen yéene ci moom sunu borom defal leen ko. Yéen a ngi ci yoon wi nag, waaye na ngeen góorgóorlu yéen it ba fa mu tegoon tànkam ngeen jéem ko. Waaw, ndax la mu am cër la boo xam ne bii bu ñëpp naw la, te xam naa ni jàpp gum jàpp Cheikh Ibra Fall moo ko may.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.